Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, xaritu internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax dellu si tey war a waxtaan ak Jimbori ci actualité bi nga xam ne am na ci dëkk bi, am politique ak people la ñu koy def. Donc Jimbori, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu téléspectateur ak internet yi nga xam ne ñu ngi lay suivre. Sa chemise rafet na de.
Ah bon? Non, man maay sañse sam bopp. Ah, chemise bi 1000 francs laa ko jëndee. 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs laa ko jënd. Chemise bi 1000 francs la nii de. Waaw, 1000 francs. Waaw. Ah, Aziz, non, ñoom Aziz sama xarit lañ. Waaw, mais bii moom wax dëgg Yàlla sama chemise la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa lay nuyu bu baax rek comme dab rek, di nuyu képp ku nga xam ni yaa ngi may bégee quoi. Di nuyu aussi fii nga ma fekk, xam nga sama benn xarit moo fi nekk. Waaw, ñu koy wax Tara, moo dàq ñaw ci caaray, lu ne lay lu ne lay ñaw kan Tara ñawkat la de, xamoo lool.
Neel yow la dàq ñaw rek xool ñaw.
Bu ñëwoon fii dalay defal buccu.
Non, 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 kii mun daa mun ñaw.
Waaw, non, Tara dafa mun ñaw. Xam nga, di nuyu Ndey si la bu baax, nuyu Moussa su borom kër gi, Moussa Ndiaye suma xarit, nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, Camara Mbaye, Awa Mbuub, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu.
D'accord, d'accord.
Xam nga, waaw.
Alors Jimbori, actualité bi rek dañu koy démarrer ak réplique Pape Ngagne Ndiaye.
Mhm.
Récemment la ko patriote yi defal 72 heures. Naka nga jàngatee 72 heures yi ni ñu ko commencé xas ba xas yi dem ci waajuram wu góor nga xam ni mooy El Hadji Bou Kounta, wayoon Ndaga Ndiaye, xale yi ñaawal ko ba mu ñaaw nag.
Mhm. Mhm.
Cette fois-ci démb la def plateau TFM, Faram Facce doon dalal Barthélémy Dias, mu tontuwaat patriote yi tontu bu élégant.
Mhm.
Naka nga jàngatee defante Pape Ngagne Ndiaye ci télévision yi ak booy yi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di ko saaga, di wax lu ñaaw ci
Mhm. Waaw, non, mais xam nga Pape Ngagne bu waxee loolu defantewul ak patriote yi de.
kale defante?
Non, ñi muy defante, xam nga patriote loolu taxu koo jóg quoi, xas way juru jàmbur.
Ah, mais moom la ñuy def ci réseau yi.
Non, dégguloo ma, xam nga day patriote, man ku ma gën a nekk patriote amul. Yow xam nga ci dara, du dëgg. Ba may xeex ñu bëri xeexuñu, du dëgg. Mais Sonko nii, Sonko nii, Jamaay digaluñ kenn pour xas way juru kenn. Ko xas way juru nit, loolu yow la concerne quoi. Xam nga ñun, man ñun nan lañ war a def? Ku wax si ñun ñu wax si yow, bañ a wax si sa way jur, parce que sa way jur génnul wax si ñun quoi. Loolu la. Mais kenn Pastef nag, kenn ku nekk ak nim ci bokkee noonu la, ku nekk ak nim bokkee. Waaw, loolu la.
Mais ay patriotes yi ñoom buñ la mënul wax dara dañ lay waxal lu ñaaw. Loolu moom da ngeen ko bàkkee moom. Yéen bu ngeen bëggee effacer politiquement rek da ngeen ko wuññil suturaam.
Non, non, déedéet, déedéet. Xam nga tey yi yéen lii du la yàqal.
Non, demal.
Yéen guyam yéeni Dakar. C'est que ma wax la benn affaire. Tey jii ñun am na ñu sànnilul woon carte, soxla nañ ñu ñëw ci ñun.
Waaw,
Léegi ndax ñun dañoo war a ñu war a ñëw ci ñun ñu ñuy xas?
déedéet.
Soxla Sonko soxlawul lool. Pape Ngagne mun na toog ba mu neex ko, est-ce que du patriote sax?
Parce que wax na ko, nee na démb li ma defal Ousmane Sonko, ñoom ñii di saaga sama wajur góor
Waaw. Waaw, mais dama ne est-ce que du patriote sax? Moo tax ma ne la ñenn ñi li ñuy def lu ñaaw ñoom la concerné, mais concerné wul parti bi, du noonu. Loolu la quoi. Comme man am na loo xam ne su ma ko doon def dawul nga naan patriote yi. Le mot patriote, kenn ku si nekk patriote nga war a nekk si sa bopp. Mais est-ce que ban patriote nga? Parti bi tuddul patriote de.
Pastef.
Waaw, Pastef la tudd quoi.
Waaw, waaw,
Wax dëgg Yàlla. Damay def émission Fallou.
ku ne waa dama lay ñu dem waaw.
Ah waaw, non, sinon du coupé. Xam nga dama ne parti bi tuddul patriote de.
Mais
Parti bi nan la tudd?
Pastef.
Pastef. Est-ce que Pastef ñun da si suñu sart dañoo bind pour xas nit? Déedéet.
Waaw, mais yéen gatsa gatsa ngeen.
Non, non, xam gatsa gatsa bi ko Sonko doon wax, waxeewu ko comme famille ak famille, famille ak famille, famille ak famille mënuñu gatsa gatsa. Waa réew mi, population bi, gatsa gatsa mënu cee nekk. Waaw, mais benn nguur boo xam ne dafa siisu woon taxaw ci boppu nguur gi, kooku gatsa gatsa mun na caa am. Oui, mais nii gatsa gatsa munul am ci ay dëkkandoo. Booy doo bàyyi ma wax kii mu abal ñu.
Jimbori, affaire Kocc jàpp nañu ko, mais jur na ay polémique ak ay révélation yu bëri. Gis nañu enquêteurs yi wax que ni bi ñu ubbee ci ordinateur bi fichier yi, fekk nañ fa lu toll ci 49 millions. Loolu benn la. Beneen bi moom mooy fekk nañ fa ay vidéo yoo xam ne ni mu toll kenn xamul lan la. Ay ñi nekk ci showbiz bi, ay journaliste, ah, ay Ay animateur, ay artistes yu bëri ñu ngi ci mbir moom noonu. Affaire Kocc, ban analyse nga ci am?
Non, xam nga man Kocc, xam nga lan laa si wax? Est-ce que Kocc Kocc la quoi?
Est-ce que Kocc?
Kocc la.
Lu tax nga wax loolu?
Non, xam nga tey Kocc, kan moo tax mu réussir li muy def?
Kan la?
Caga yim fi fekk. Waxal rek.
Caga ji mu fekk maanaam?
Non, dama ne boo bëggee liggéey dara, comme nga ubbi benn usine de, n'est-ce pas, da nga koy jaay ji su li ngay liggéey, di nga ko jaay ñu ko soxla. Kocc boo gisee mu réussir li mu doon def, li mu doon def dafay fekk ay ñuy def jikko jooju di cagatu.
Mu koy jël.
Parce que tey xoola victime yi ñuy wax, am na si nag ñu génn dañuy duur rek, vie la ñuy wut, seen yoon nekku ci. Xam nañ ni Kocc du génn naan diw la wala diw la, mais am na ñu dem si plateau yi di jooy naan def na ma lii, def na ma laa. Dañuy duul, dañuy wut vie. Du dëgg, dañuy duur rek.
Naa ko kay dem sax. Ku toog naa ma lan.
Duur rek, déglu ma, dañuy duur rek, mais parce que def nañ ko fi ñu bëri. Mais dama lay wax benn affaire: est-ce que xam nga Kocc victime yi mu am duñ génn mukk?
Déedéet, loolu kenn du ko am liggéey.
Xam nga lu tax duñ génn? Ñenn ñi ko xoola sénégalais, est-ce que xam nga ban vidéo am ngay am dëgg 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 ba du génn?
Ban la?
Ba pare vidéo boo xam ne dañ ci doon nangoo fay Kocc, xam nga mooy kan? Góor boo xam ne dafa dem ak jabaru xaritam, kooku la Kocc daan yor. Est-ce que xam nga loolu? Ak jigéen boo xam ne dafa bàyyi jëkkëram dem ak faram. Ñi ci des dañuy duul laa la wax, seen dara newu fa. Xoola impact wax bi, dayooy wax ji ak problème bi. Li ma la wax nii, boo ko saytoo, ñooñu ñoo fay nekk, ñooñooy victime yi te duñ ñëw. Ñi ci des dañuy kàcc laa la wax, seen dara newu fa. Ko xam ne yow xamee nañ la ku ne di ku jot teq, noo doonee victime? Guy gu daanu gu nga goloy ndaw yëpp ci yow la ñuy jàng yéeg, noo doonee victime? Sa lu ne feeñ na, victime lan nga? Victime nga? Victime yi xam nga mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne danoo demoon di def seeni affaire te kenn gisu leen te bëgguñu ku ko xam, ñoo ci doon nangoo ñàkk xaalis.
Kon ñii di génn ci internet naan.
Dañuy dul laa la wax, genn wàll gi génn yëpp fu ne ngolli nañ leen fa nga ama maam benn bañ. Noo doonee victime?
Génn bi lu ko fi jaar kon?
De bëgg bës. Déggoo ma, ma ni victime kan mooy victime? Mooy ki nga xam ne xameewuloo ko loolu, muy suturaal boppam. Mais ñi nga xam ne fu ne ngolli nañ leen fa, nu ñu doonee victime?
Ay waay, dimbale ma rek.
Wax rek, guy gu daanu lañ, golo yu ndaw yëpp ci ñoom la ñuy cëppantu. Waxuma la sa silib, mais sa lépp a ngi ci biti, nga ñëw bëgg fee victime. Noo victime? Victime mooy lan?
Yow dimbale ma rek waay.
Non, dama lay wax rek yow tam.
Moo taxaw ci télé bi.
Non sax wala ma wax la dara, Kocc Barma, pour nga réussir Kocc Barma yow léegi ma jox la ko xam ne moo Kocc Barma, est-ce que xam nga respecté nañu tuuti?
Ah, jëmboor luy loolu.
Nee ma laaj ma ba pare.
Lu mu ñu respecté?
Ba pare bi muy publier nit ñi doon na laaxatu 7 at mi ngi laaxatu. Mais Adama mi publier ndeyu nit ñi nga koy gis te laaxatuwul, kooku lan la? Te réglé wuloo problème am. Am na benn artiste foo ko gis taati neenam ngay njëkk a séen, ndax Adama ni mu ko def. Publier na fi yaay nit, meer ba jaare fa dee. Am na ko xam ne barki démb nee na ko maa ngi ak sa vidéo, à tout moment mun naa koo dugal. Kooku moom ban Kocc la? Kocc mi nga xam ne mënoo leen am photoom, ki nga xam ne dafa taxaw fàng dang moo leen réglé wul, kooku noo leen di réglé Kocc? Dama lay laaj rek, Adama moom li muy def ak li Kocc di def, lan moo leen wuutale? Léegi nga dem jàpp Kocc mi doon nëbbatu, bàyyi Adama mi nga xam ne dañuy fàng dang. Ba pare ñun ñaata nit ñoo nekk Europe di saaga suñu ndey? Ba pare 500 kii nee nga 5000 vidéo moo nekk ci Kocc ak 4000 vidéo yu mu doon waaj a publier. Léegi yow vidéo yooyu ci Kocc la nekk, fa mu jógee, est-ce que jeex na fa?
Du ko jeex.
Ñu doon envoyé anañu?
Waaye waaw.
Parce que Kocc dañ ko doon envoyé vidéo, ñooñu ñu nga ak vidéo yooyu ba léegi. Chaque jour dama lay wax ne la Kocc boo duggoon ci sitam boobu ak Adama buy live, nga fekk ña nekk ca live nga rey seen ndey rek, doomeraam jeex. Ñaata yoon laa la ko wax? Doomeraam yaa ngoog. Parce que ñoom Kocc biñ fi nekkee doon nañ doxle, seen site a ngi doon dox. Doomeraam yi ko doon fii anañu?
Waa 49.
Ñii fii Adama anañu? Ñu ngi ci dëkk bi. Waxal.
Waaw.
Adama ak Kocc lu leen wutale? Ak ñeneen ñi nekk Europe di taf papay jàmbur yi, yaay jàmbur yi, di taf sëriñ si, di leen saaga, ñooñu xanaa duñ Kocc?
Ak ñiy live Dugal ñi mooy ñi kii live di dugal ñi pauvre di leen wàññi, di leen wax yu ñaaw.
Waaye dama ni Dama ne xoola buñ dul Kocc di Barma, kooku moo tane sax parce que xam nga.
Ah, moom koy tane tey ñi muy
Waa xaar tuuti ma wala xaara xaar tuuti ma wala xam nga moom day dugal nit.
waaw
Ni kii waa xaara ni kii dafa pauvre di si dugal ay affaire, day bëgg nit ñi xoola dafa mën communication. Léeg-léeg mu dugal nit saaga ko wala mu wax ko dara, nit ñi seen xol sot ñu dimbale kooku. Xoola booy bi mu dugaloon wax boobu mu wax moom melul noonu de, yaa ngi dégg, mais daf koo def ñëpp dem jël booy bi mu entré hôpital faju ba wér. Xam naa ko bu baax ki ngay wax, comprendre nga li mu la wax.
Loolu war nañ ci jóg de, ñoom ñëpp ñi live di saaga nit ñi.
Sama waay la, xoola waxeewu ko waxu dara, kooku day jël ay nit di leen dimbale. Xam naa ko bu baax, tons ngay wax, xoola xam naa ko bu baax, sama waay la. Mais xoolal ñoom su ko noo seres, ñoom Ahmed Cissé, ñu kii nu mu tudd Adamo, mais Adamo futtiwu fi nit ba mu set,
Waaw, moo ne
dugal vidéo bi. Mais kooku benn maire bu newoon fii dafa mujjee dee. Mais yéen ban Kocc ngeen bëgg? Kocc bi nëbbatu ak Kocc bi feeñ, doo leen leen boole raatale. Adama bu dul Kocc tamit di barma di.
te yow da ngaa xam Kocc yow Jimbori, mës nga xaman déggante moom wala nga vocalante ak moom?
Nga ni noo xaw ma Kocc, mais Kocc Barma laa wax de.
Ok.
Ba ñuy déroulé wu xoola Kocc Barma ay temps sax dama doon wax ni Kocc boo leen toppee samay xalaat ñu jàpp ko. Ñaata yoon laa ko wax? Bëri na, da nga ko fàtte. Parce que xam nga fu ma ko tegoon, soo trouvé Adama di nga jàpp Kocc. Li public bi topp Adama mooy bi topp Kocc Barma.
Waaye ñooy seetaan
Parce que xoola Adama ñëwul fii, mais kan moo ko yónnee vidéo yi?
loolu tamit.
Léegi kii yónnee vidéo Adama mooy yónnee Kocc. Te Adama da daan toog naan dinaa ñaan Kocc mu dindi ko. Mel ni mooy bàyyi nit ñi ba pare. Ñoom dañ daan def lu ñaaw, ñoom Adamo boobu de dañ daan jël nit mu nekk victime ba pare ñu ne la ñaata nga yor si xaalis, boo yorul xaalis dañuy jëlaat ndaw si boole koog nit mu tëdde ko ba pare ñu jëlaat xaalis boobu dolli ci. Metti na de. Imagineel jigéen nga laaj ko xaalis yorut, nga boole koog nit mu tëdde ko ba pare jox la xaalis bi, nga dog koo bàyyiwaat ba pare dañ ko ciy jàpp en otage di tëddee rek.
Waaw,
Waxal.
am na ñoo xam ne dañ ciy daw di fay rek, chaque fin de mois nga fay 400 000.
Waaw waaw, xoola boo trouvé wul Adama mii réglé mbiram, gëw ma ni mun nga réglé mbirum Kocc.
Yooyu duñ ko dindi. Mbirum Kocc
Mbirum Kocc dem kaso du ko réglé, kaso Kocc kese dem kaso du ko réglé. Réew mi ñooy àndandoo waxtaan, bàyyi yéenante bu ñaaw bi ñu am seen biir. Ba pare nga am pat, nga am bopp bu toll ni bu la jigéen bàyyee nga bàyyi ko. Mais danga may bàyyi ma ne par force doo ma bàyyi.
doo bàyyi.
Góor tamit doo ma bàyyi. Moodu moodu yi tamit bokkaale nañ ci. Da ngay gis moodu moodu boo xam ne jabaram magam bu jigéen seen waa kër ñooy jaay li ñu am paasal ko ba mu dem. Bu demee dafa am ay góor nag yu nekk fii ay doomeraam lañ. Dañuy jël photo jigéen affiché ko comme jigéen, ngeen bindante nga defe ni jigéen la fekk góor la. Yow sa waa kër paasal la ba nga dem ba foofu ngay nopp koo gisul di yónnee. Fi ngay jékki-jékki bu bëggee woote téléphone day jël jigéen, jigéen bi wax ak yow nga defe ni jigéen ngay doxaan. Tey boo dugalee sa le motif mu jël ko jox Kocc wala Adama. Nii la demee. Bari na ñu fi dem Europe bàyyi fi seen jabar, seen jabar yi bu jéggee seen ndox doo ko sa ndox doo ko naan. Te ña nga ca gel ya, yaa ngi dégg. Bu ñu ñëwaatee fii tamit am na gel buñ fiy doxaan, gel boobu di meesu leer nañ di lekk ba suur di romb sa jabar, sa jabar nekk sa kër, sa yaay sonal ko fàtte ko tarañ ne satal ak njàpp. Bëri na fi. Am na dëkk boo xam ne nii ña dem Europe yëpp jabar yañ fa bàyyi sax jërim gerte la ñuy dem di fayeeku. Sa dem Europe lan la, doo toog fii ci dëkk bi. Man ñooñu noonu ku ma ci amoon nga dem Europe te doo yónnee, boo ñëwee ma ñuus la laa la wax xotti say kayit nga toog ci dëkk mi di bay li ngay bañ. Waaye yow doo toog nga naan Kocc.
Jaajëf.
Waaw.